Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba, noo ngi dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, mooy ndigali suñu boroom te bàyyi ay tereem ba faw. Foofu kat la gaa yi jëkk yi nekkoon, te moom lañ digalit ñu mujj ñi buñ ñëwee ñu nekk ca. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Taqwallahi it mooy musal nit bis ba nga xamante ne lu waay masa nëbb dana feeñ. Suñu boroom mi nga wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel nit ñi dañu ma yónni ci ñoom, ma wax leen li Yàlla digle, wan leen fa muy tere fu mu doon, fa muy digle ngeen jëm fa, fa muy tere bu leen fa kenn séen. Kenn ku ci jot na ko jot li moroomam, te ngeen xam ne wax ji muy wax fa Yàlla bëgg ak fa Yàlla bañ ko fa jëm. Jamono bi mu koy wax lu wokkut ab dërëm wokku ko dana cocc. Waaye kim doon mooy koo xam ne danaan ku def lu baax am lu baax ëllëg, ku defub safaan dajeeg la muy wàññi boroom. Tomb bi ñu fàttaleen dañ koy tënk ci àndandoo ay jeexitam te kami àndal. Kenn ku nekk kami àndal su yàggee ku ko gis na ko ana sa waaja. Dañuy léebu nag naan sama waaja sama waaja, gàccee nga ca ndama nga ca. Bu ñu jëlee misaal ci ki nga xam ne mooy al mathalul a'la fi samawati wal ard, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña àndoon ak moom di walangaan di royaat ba ci sunu jamono. Ci alxuraan jooju nga xam ne moom la ñépp xam, am na ci ñu ca nuur di ca gëstu. Léeg-léeg ñu génne foo xam ne dañuy boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeent ci ñi nga xam ne ca fukk ya yonent bi jàkkaar looloon ne leen yéen ñi aljanna ngeen dem ëllëg te faatooguñu. Fukki nit yoo xam ne daf caa lim ne daf leen a lim seeni tur, ñëpp xam leen, ñu ne yéen ñi àjjana ngeen jëm. Dañ cay tànn ñeent ñoo xam ne siiw nañ, ñu xool ba xam seenu ànd ak yonent bi yan jeexeet la am ci ñoom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge fi, ay way farlu way tépp ci xam-xam dugg ci alxuraan ba gis ne fii diw mën na koo moom, fii diw mën na koo moom, fii diw mën na koo moom, te lépp jóge ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom leen doon jàngal ak taxoo gañ taxoo woon ak moom. Am na aaya bu ñuy wax yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflixuun. Am na ku ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru, Yàlla daf caa dénkaane muñ, ñu war koo mën a jële ci muñ nga Abi Bakrin muñoon ci bëgg yonent bi mu jaral ko lépp. Ba bañ àndee di dem jóge Makka jëm Madina, ba ku baax ki bëggee dallu teg ab lexam ci penkam ba, ca penkam ba mu seen pax moo xam ne xamut paxam lu mu, waaye mu sakke pax ma tànkam ba lay génn la duggoon ca pax ma ne ko ca pit muy jaan. Am na nit ñu ko ragal ba duñ ko tudd, dañ naan ko tudd ma làmbaay. Dangar ji dugg ko muy ñaq ba ñaq wi di rogalaat ci ku tedd ki, saa bu rotee mu fomp ko. La ko dangar ji dugg dugg te xut mu ne ndax da doon bañ ku tedd ki jóg te jógam jotul. Isbiru wa raabitu Ci bëgg gu Seydina Omar bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëy xëy ne bu fi kenn noddati ci ab roq wala ci biirum néeg wala ngay dar sa loxo ci sa gémmiñ, jug leen génn leen ci bitti waxe ji ko fa lu mu jar jar ko. Waa Seydina Usmaan mooy waraabitu, def leen génn buum, lu ngeen am ngeen nanga ko bokk ak ngeen ko ngeen ku koo yaakaar ne war nga ko bokk rek nga bokk kook moom. Bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di takkalu ab xare, dañoo wër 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 na te sotti. Seydina Usmaan ne ñaata la ñu wax, mu teg ci taabal ji. Lam am nangoon na ko bokk ak ñépp te Yàlla rek tax nag. Waaye wattaqullaha fi mahabbati Ali. Dana ci ñëw ci kanam. Waaye bokk yi xool leen ñooñu ma tuddagul seenu ànd ak yonent bi ana lu mu leen jural. Dem nañ bay taawil seeni melokaan ci biir aaye alxuraan yoo xam ne kenn du ko mën a dindi. Taqoo ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lañ war a ànd ak moom muy lépp. Yonent bi amul lenn lam lu ñuy teg fee, léppam lañ soxla. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na daa dégg ku jàng wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa hada al baladi al amin, mu ne wa tiini mooy Abu Bakar, wa zaytuun mooy Omar, wa tuuri siniina mooy Usmaan, ndax ñett yooyu ñoo taxaloo. Wa hada al baladi al amin mooy Seydina Ali. Bokk yi ñooñu nag kañ àndaloon ak nañ ànde woon ak moom ba ñuy jël ay aayaat ci alxuraan di ca tolloole seeni melokaan ak seeni jëf muy benn, kañ àndaloon naxu leen, naxul woon kañ doon àndal. Ubay ibnu Kaab nee na dafa jàng suratul asri, dafa jàng suratul asri, jàng na suratul asri ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko lu muy tekki, mu ne ko wal asri la ca Yàlla nam ma wax mooy day wax ni lii muy wax du dañ mukk feek takkusaan a ngi am, feek takkusaan a ngi am li muy wax du dañ. Ne inna al insana la fi xusr, am na ñoo xam ne réer nañ te dutuñ gindiku mukk. Ne ko mu kooku mooy Abi Jahl, wala kooka mooy Abu Jahl. Illa alladina amanu moo ca topp, muy ne kooku Abu Bakar la, tàlli na te dootu banku mukk. Abu Jahl banku na te dootu tàlli, Seydina Abu Bakar tàlli na te dootu banku mukk. Wa amilu saalihaati, Omar noonu la mel, tàlli na ñareet te dootu banku. Wa tawaasaw bil xaqi mooy Usmaan, tàlli na ñareet te dootu banku mukk. Wa tawaasaw bis sabr mooy Ali ibn Abi Talib, tàlli na ba ñareet te dootu banku mukk. Foofu nag ñu xool ñoom ñeent lañ fa taawil ne kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw, waaye am na foo xam ne ñoo yonent bi lañ fa boole taawilandoo, te loolee it lu ko mën a dindi ñëwagul. Suratu Ali Imrana, alsaabirina walsaadiqina walqaanitina walmunfiqina walmustaghfirina bil asxaar. Nee na assaabiriin mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy moom, mooy moom ña ca topp topp ña ca topp kan ak kan la? Assaadiqin Abu Bakar, alqaanitiin jaamukatu Yàlla yu mag ya Omar, almunfiqin ñi nga xam ne dañuy infaq fi sabilillah Seydina Usmaan, wal mustaghfirina bil asxaar. Koo xam ne musta jaar ci pas-pas yu jëkk ya laata yonent bi di dikk, bi muy xàmmee ci lislaam la xàmmee. Kooku bu fekkee dañ koo lim ci al mustaghfirina bil asxaar, ñun fu ñu jëm kon? Fu ñu jëm? Koo xam ne daa tase ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndawam, dugg ci lislaam, musta jaar leneen, musta jaar ci leneen, te dëkkee istixfaar, te taqoog yonent bi, dëkk ak moom, ànd ak moom, dëkkee istixfaar, ñun ñu war a def? Ci yonent bi la ko jëlee. Ànd gaa am njariñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne bis bu set dana wax astaghfirullah al ali al azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, lu mu néew néew 70 yoon. Lu mu def ci ku Yàlla jégal na la lépp. Ñun war nañu seetaat suñu bopp ci suñu ànd ak ka ñuy àndal ba xam jeexit yi muy def ci nun.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni moom bu xam-xam dem dëkk, moom mooy dëkk ba, mooy dëkk ba. Seydina Abu Bakar bu ma ko gënee jege si mooy bu dee bu xam-xam dee ak kër, moom mooy kër ga. Seydina Abu Bakar kër bu ñu ko waxee tabax ya ca biir moo tax ñuy wax kër. Su fa ay tabax nekk gut pàkk la tudd. Waaye nee na kër ga fondement ya ba néegee mën a taxaw mooy Abu Bakar. Waaye làkk ya ko wër muy miir ya nga xam ne boo tëjee kenn du la fa mën a fekk te ubbiloo ko, nee na mooy Seydina Omar, mooy ñag ba. Waaye Seydina Ousmane mooy téeg la na ca kaw, xadd ba, xadd ba. Waaye Seydina Ali mooy buntu ba. Loolu nag ku ko jëlee ci ab néeg la cay des lu bari. Néeg bu fekkee samp jën ya nee nga mooy Seydina Abu Bakar, sakket ya mooy Seydina Omar, xadd ba ko tiim ba naaj wi du agsi ci yow mooy Seydina Ousmane, buntu ba ngay jaar dugg ci biir te kenn du ne la kii ku mu doon mooy Seydina Ali. Bokk yi nag kenn ku nekk war naa xool kam àndal, yii ma tudd ban la cay doon ca kam àndal, kan la cay doon, kan la ca bëgg a doon, kan la bëgg a doon ca ñooña ba saa boo ko tuddee tudd ko. Te lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko seereel, nee na kii bu jën yi taxawee mooma, ndax fekk na moom Seydina Abu Bakar Yonent bi ne biig daa demoon Baytul Maqdis, jóge fa dem fu sori wàññi ko waat. Ñu ne li ñu ci gën a jaaxal mooy dem Baytul Maqdis dellusiwaat ci genn guddi, ñii jóg dem seen yoon ndax daa raw seenum xel, ñenn ñi toog fa di ko tiiñal. Am ku daw fekk Abu Bakar, Seydina Abu Bakar fa mu nekk, ne ko sa waaja waxati na. Mu ne lu mu wax, ñu wax ko ko, mu ne moo ko wax ci làmmiñam, ñu ne waaw, mu ne wax na dëgg. Kooku nag bokk yi ku ne war naa jéem a doon kooka ka nga jax, ka nga taxool ànd ak moom. Boo waxee buñ ne moo wax te fekk gisagula sax mu ne wax na dëgg. Waaye kan moo bëgg a doon ci ñun Seydina Omar mi nga xam ne mooy doon làkk bi nga xam ne kenn du jóge fenn di ko bët? Waaye kan ci ñun mu bëgg a doon ki nga xam ne mooy keral nit ñi féetewoo ak naaj wa? Waaye ana koo xam ne mooy féetewoo bunt bi, kenn ku nekk balaa dugg ak mu mën a dugg ci moom lay jaar jàll. Su dee dox jàmm jaar ci moom jàll, su dee doxub safaan jëflante ak moom door a jàll ci biir. Kenn ku nekk na xool ñam àndal wala kam àndal ba xam ñeent yi loo ko ciy natal, kan nga ko ciy jox mu doon ko. Kenn ku nekk nañ xool ñam àndaloon, ngeen xool ñeent ñii, kan ngeen naan mooy diw ci kii, kan mooy diw ci kii, kan mooy diw ci kii. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na woon bis, lii niroog bopp ma yor ko niroole ko yéen, la cay ay gët mooy Seyd, mooy Abu Bakar mii. Waaye bopp yi ci la aw làmmiñ nekk, la ca diw làmmiñ mooy Omar. Waaye sama biir yaram wi itam niroole ko yéen, la nga ca xam ne lii ku ko dagg te fekk borom mi ngi dund duutu tudd diw, waaye ab néew lay tudd muy aw res, mooy Osmaan. Waaye nag ruux gi nga xam ne mooy dem ak a dikk, nit di dund, saa bu roog a tàggoog moom ñu ne mu tudd neneen, moom it kooku mooy Ali. Kon kenn ku nekk war naa xool kenn ku nekk nañ koy tudd ñeent ñi kum ko doon ci jëmmam jooje. Fii da ko niroole kër, fii mu gën koo jegeel niroole ko ak jëmmi boppam ji, joxe ca yoo xam ne lenn lu ci mën a nekk jëmmi nit amul. Kon boog àndandoo lu mat a tànn la. Sëñ bi mag bind na ci Nahju Qadaa il Xaaj ne waxtabiri rijaala qabla suxba, bala nga ànd ak kenn nanga ko nattu, nattuwaat ko, xool ko, xoolaat ko ba xam doon am Sayyiduna Muhammad weesu na, waaye njàngaleem maa ngi fi, ba xam kooko nu mu ca def. Saa boo àndeek moom ba gis ko ca moom ba ànd ak moom nag, nattal ñeent ñi ma tudd agun kan nga ca bëgg a doon ci moom. Ba bis mu taxaw Ne moom bu dee ak kër diw mooy jën yi, bu dee ab dëkk, bu dee ab tabax, làkk ba mooy diw ba yema ca limoon ak làkk ba ak tégg ak bunt ba. Kan nga bëgg a doon ci ki ngay àndal? Waaye nag bokk yi koo kañ àndaloon nag du waxe ba kanam, xamut ne ci ker ne ci naaj ci ñiñ cangañ xamu ko. Danaan lii ak ker la wala lii aw naaj la. Ñi jëkko ñi àndoon ak moom it am na ci ñoo xam ne ñu ci ëpp moo leen féete ay at. Ñi ma tuddagum nii ñenn ñi xaw a dab, xaw koo dab tuuti. Waaye nag kenn ku tàggoo woon ak sagoom nekku ca woon. Boroomi xel lañ woon, boroomi ndomba lañ woon, boroomi man-man lañ woon, ñu joxoon cër. Waaye bañ ko gisee xam ne waajaa ngi nii lañ ko ne dann fas yéene nag mu wàll leen lu bari la na ca moom Yàlla ko ci def. Waaye bokk yi ku liwi liwi kum të demal fa tàng rek dugg fa. Maanaam bu sedd bi ñëwee dëgg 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 dëgg, boo bëggee tàggoog sedd bi da ngay dem fu tàng nga toog fa. Soo fa toogee bu yàggee da ngay bëgg a génn sax far ndaxu tàngoor barab ba moo la wàll aw melokaanam. Kon mbokk nañuy tànn àndandoo bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léeg nga dégg su ma ko xamee woon nii, wolof nag dafa wax ne su ma dundoon ba génn ci jërul laaj xabar ja duutuma ko def mukk. Kon ku nekk bi ànd ak nit na ko royee ca gaa yooyee ak ñëw gannaaw bi lu gudd lay doon, waaye des na ci ñëwaat ñëwaat ci ñëwaat ci. Mooy ki ngay àndal mu dëgg muy dëgg, dangay xool nam mel nga bëgg naa mel, xool pas-pasam yor ko, xool ay jëfam di def na muy def. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñu vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.